Kii Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ah, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñoo ngi fii Fiic Miic. Fiic Miic nag, fu ñu ko waxee rek, en xel yi day am si kum dem, muy benn champion, mbër ndaanaan, muy Lac 2. Tey nag ñu teg ak rek benn koo xamante ni tey yaakaar na ne si staffam la bokk, ah, si ay nitam la bokk, si ñu koy conseillé, si ñu koy xelal, waaye si ñuy ànd ak moom, ah, bu jubee bés ñu naan ko Moussa Daf. Ah, sama waa ji, maa ngi lay bëgge, di la nuyu, di la ziar.
Salaamaaleykum Boucar, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu internet Lutte TV yëpp, di rafetlu tamit seen liggéey. Sant waa fi mu ji ñu dëkk, cité enseignant bi, di leen sant, di leen gërëm. Di ziar Mbacke Balla, suñu Abdou Karim Mbacke bi ñu jógee màggal Kazu Rajab bi. Di fa ñaan lépp lu fa ñaay, lépp lu fa waay ñaan rek, Yàlla na suñu borom nangu.
Amiin.
Ci doole sëñ Fallou.
Amiin.
Jaajëf.
Pour ñi la xamul wala ci ñi lay gis si ginnaaw Lac tey, boo ñu mënoon wax tuuti rek yéen ñaar seen relation, fi mu jaar ba yegg si fii tey.
Waaw Boucar, Lac moom amaana ñoo bokkoon benn koñ. Koñ bi fii la dëkk, fii ci ginnaaw la dëkkoon. Yàgg fi loolu defee at moo ñu yar. Bu Yàlla defee bu ñu demee bay siiwar làmb sax wala ñuy xam mbër, Yàlla ak moom la. Ñun dañuy wax sax ma ne leen man Lac du sama mbër. Ndax koo xam ne moo la yar, nga màgg gis muy def lii muy def, nga ciy apprécier, di ko topp ba nga nekk magum jëm. Kon mag Lac seen caat laa maasel. La dëggee seen caat ku ñu naan Ahmed Cissé, moom laa maasel, moom laa doon àndal.
Moom nga maasal.
Moom laa doon maasel, di ñëw seen gaale, di ànd ak booy bi, ñuy àndi fubal yi. Ba moom mu dugg ci làmb, Yàlla def ñu nekk ci ginnaaw ak suñuy mag nag, di ko jàppale ba nii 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 nii. Ñun suñu waxee dama la naa man Lac du sama mbër, suma frère la. Te ba nii yàqu ci dara, wax dëgg Yàlla.
Yàqu si dara.
Waaw.
Yéegalal micro bi tuuti rek.
Parce que yaayam ak suma yaay ñoo doon ànd. Suma yaay génn àdduna, yaayam génn àdduna. Mais ba ñuy dund, yaayam du xëy te déggantewul ak sama yaay.
Ndeysaan.
Wallaahi. Des fois maa moom dañuy am ay ñagas-ñagas sax, mais boo xalaatee loolu rek, loola neexoon, loola naqari woon yëpp dalay mujjee neex.
Mujjee neex.
Parce que ñi nga xamante ne ay mag lañ, dund ko ba Yàlla def ñu jël suñu borom moom leen. Donc lépp loo ciy def rek dañ ciy xalaat loolu.
Da nga ciy xalaat loolu.
Dëgg Yàlla.
Mu nekk sa waay lool nag. Ah, jamono ji nag coow li bëri lool. Ah, ñu ngi naan Lac de Tapha Tine, ñi naan Lac de Reug Reug. Gis nañ sax coow li ndaw li juddu si digganteem ak Reug Reug. Mu ne Reug Reug nee na Lac da leen wax, xaw ma ay xam na, xaw ma daal lu mu wax ne moom la leen Lac de wax. Moom tamit xam nga rek ku ko xam-xam ne moomu lam ñoom si poosam. Ah, lu ne yëkku ne ko Lac de Lac sax déggante nañ. Mu ne ma instant bu ko damay génne, mais gisal Moussa rek, moom mooy man maay moom, lu mu wax maa ko wax loo.
Waaw, dëgg la, coow li bëri na. Coowu làmb la. Coow li bis nañ ko, coowu làmb la. Làmb bu jeexee dimanche, lundi coow li judd.
Coow li judd.
Làmb yëpp noonu la mel. Ba ci combat dimanche bi day jeex rek ñu ne Ada Fass ki nga koy jox wala diw ki nga koy jox. Làmb moo baaxee noonu. Mais bon, Lac mu ngi fi, champion la, mu ngi fi pour mbër yëpp. Mu ngi fi pour mbër yëpp. Lac Tapha Tine jaadu na. Lac ñeneen ak ñeneen jaadu na. Reug Reug nag champion la bu nekk ci yoonam. Dañ koy nangul, champion bu mag la, di encourage aussi guy gi. Parce que bon, champion bu mag la. Làmb moo mel nii. Bés bi ngay yaakaar da ngay am, boo demee da ngay ñaax.
Ñaax.
Te aussi ak lu mu bëree, muy blessure bu mu wax ne moom la bëree waale. Tamit bon, bëree na ko, yaakaar na bu ci bëree du am, du demee nii mu demee. Moo tax mu bëree noonu.
Moo tax mu bëree noonu. Mais Lac de Reug Reug nag, yaakaar naa ne ba tey sax si gis naa si journal bi Père Ibo. Ah, nee na combat bu jaadu la. Sénégal yëpp nee nañ combat bu jaadu la.
Waaw, mais c'est que xam lu ma mënul d'accord ci Bokar ci làmb léegi. Mbër bu jur rek ñu ne la jox nañ ko jox Lac 2. Mbër bu déclenché rek ñu ne jaaral ci Lac 2. Te ñu fa jaar ñëpp dañoo échec.
Lac 2 moom du jaarukaay. Man moom wax naa leen nee naa leen Lac 2 du jaarukaay kenn.
Papa Sow dafa daan bàyyi ma njoon. Lac jóge ci défaite sûrement, dafa yaa ko waaw, Lac jóge ci défaite. Ñu forcé, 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 Papa Sow sax moo forcé. Wax lu nekk.
Bañ jox ko combat bi.
Dañoo toog, Lac ne kii dama koy jël. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, dañ koy jël. Ba mu koy jël, mu ngi ko jël ci cachet bu néew. Ne ma kii dama koy jël, wan ko maay kan. Te yaakaar naa ne boobu léegi Papa Sow mu ngi foofu ci saako yi. Boy Niang la même chose. Ñëpp jàpp seen gémmiñ, yor seen micro ne Lac Boy Niang combat la. Man maa jëkk bokkoon naa ci njëkkoon bañ na bul jël Boy Niang.
Mu fipp corriger ko. Damaa yaakaar nag làmb moo doxewul noonu. Lac ci deux victoires la toog. Lac dafa daan Boy Niang, ñu ngi naan par décision arbitrale. Lac daal Boy Niang par décision arbitrale. Lac da ko daan ci biir géew gi. Arbitre ne jël amul. Ñu match nul dem. Arbitre yi xoolaat, CNG xoolaat ne jël am na, ñu jox ko victoire. Loolu du décision arbitrale de. Dafa am chute ci biir géew gi.
Victoire la. Chute.
Arbitre daw ne arrêté.
Biir géew.
Ñu arrêté combat bi. Arbitre yi concerté wu ne jël amul. Mais ba ñibbee ba xoolaat image yi, vidéo yi, say xam ne Boy Niang daanu na.
Daanu na.
Donc loolu du jël boo xamante ne da nga dem ba seen kër wala nga toog ñu jox la ko. Non, non. Ñëwaat ci Eumeu Sène, la même chose.
C'est la même chose.
Donc Lac ci deux victoires la toog. Reug Reug ci Maodo la jógee, Gris 2 la jógee. Daan ko, daan guy gi. Mu ngi ci yoon nag. Mais na def nànk, Lac du jaarukaay.
Lac du jaarukaay.
Dégg naa ko nag, bon, wax na lu nekk. Parce que lu ko Lac ko wax moo ko métti. Sax boobu muy bañ. Effectivement, sax bu jóg ñu ne ko jëlal Lac de Guiers. Loolu lay bañ.
Loolu lay bañ.
Reug Reug loolu lay bañ, sax bu jóg ñu ne ko jëlal Lac de Guiers. Sax bu déclenché ñu ne ko jëlal Lac de Guiers. Lac de Guiers du jaarukaay.
Jaarukaay.
Lac de Guiers du sax bu jóg yéeg ci kawam. Ay adversaire am ñu ngi fi te bëre ak ñoom. Yoonu làmb nee na mu ngi leen di bool. Bisimilah, yoonu làmb mu ngi seen yoon.
Bisimilah. Yow gëm nga ne tey Lac 2 ak Reug Reug tey bu ñu leen tëggoon tey, yow sa xel dal na à 100 %?
Yàlla xam na ne bu ñu tasoon ci géej gi léegi léegi ngay xam. Wallaahi.
Parce que man Lac 2, man Lac 2 moom nee naa leen bokk na si mbër yi gën a assidu si entraînement moom, sincèrement. Te entraîné guddi. Reug Reug sax mu ngi tooñ naan ma ne ak ñaawaayam ne ma moytul ma mbër bu entraîné guddi.
Dégg naa ko, dégg naa ko lépp, dégg naa lu mu wax yëpp ak waa kër mu ñu wax yëpp, dégg naa leen. Bu ko gis nga, làmb amul secret. Ay entraîné. Làmb amul mag, amul xale.
Entraînement daal mooy.
Lac boo ko fekkee, chaque combat bu ñëw gis état de forme am. Boo demee gaalam dañu naan dem na géej. Wala mu ngi play am hygiène de vie. Demul fenn. Chaque jour laa ko dama nga naan génn si biir nit ñi. Di ko tooñ naan ko complexe nga, su ma ko bëgg génn dama koy wax ne ko complexe nga. Bu demul entraînement, mu ngi ci saalam di play.
Parce que dafa réservé.
Dafa réservé wu. Demul dikkul. Booy yi di lappi lappi fii yëpp. Wallaahi bu ñu leen géewaloon ci géej gi, nga bàyyi leen.
Ndeysaan.
Bu ñu leen géewaloon entraînement ci géew gi, nga ci géej gi, nga bàyyi leen. Ñoom ñii ñëpp nag. Reug Reug entraîné na combat yi passé, mais dafa ñëw mënul sax bouger ndax diis.
Loolu nga gis.
Wallaahi mënul sax bouger ndax diis. Ba ma seetaanee open press am laa ne kii dafa diis. Kii tey am na mbër mi doon bëre am problème, day bàyyi.
Daa mel ni attan na yaramam de.
Loolu ngeen gis yéen. Laa mujj duré wul, xam nga laa mujj dafa ñëw, dañoo songo rek mu tàggali ko. Noonu la demee.
Mais
Mais guy gi paroon bëre moom 10 minutes, Reug Reug bàyyi. Wallaahi Reug Reug bàyyi. Champion nag mën na bëre. Mën na bëre. Mais boo ko géewloon sama waa ji fii ci géej gi, mu bàyyi.
Ñu gis combat bu neex rek, xam naa ne Reug Reug Lac 2 moom, man moom sincèrement yaakamte naa combat boobu noonu dent nag am nañ mille chance que ne tey Lac 2 Tapha Tine taxaw.
Waaw, loolu mën na nekk. Mais pour fermer cadre, Reug Reug incha Allah bu Yàlla defee jàmm rek, moog Lac duñ bëre.
Nii nii nii.
Nii nii nii, wax dëgg Yàlla yoonu làmb sax boolewu leen. Coow làmb nag mooy am. Xam nañ fu mu bëgg a jëm, day clignoter gauche rek bëgg a jaar droite.
Jaar droite, ah si saa si la bëgg a dem.
Non, xam nañ lépp, loolu la bëgg. Moom bu sañoon tey tey boo ko fëggoon ak 50 000 na ko Sa Thiès mu jël.
Ak fukki
Xam nañ nu mu demee. Du ñaay ngaaka nag. Moom seer la. Rek ngaaka la.
Yaa ngi Reug Reug de, xam ne li ma lay wax rek, ku ko xam moom xam ne moom làmmiñam si poosam.
Wallaahi ngaaka la. Non, dëgg la, gis naa ko muy tontante ak affaire yooyu noonu. Lac du moog Lac ñooy nekk di tontonte wax lii mu delloo ko. Non, non. Fekkoon combat bu ñor la. Amaan Lac dina génnal boppam ne lii ak lii la. Mais ba lii nii amul benn promoteur bu woo Lac ne ko Reug Reug.
Ne ko Reug Reug.
Amul.
Ok. Mais bu ñu fermé cadre Reug Reug, Lac 2 Tapha Tine, parce que Fallou Ndiaye dimanche passé dañ toog plateau mu ne ñoom ak ñoom Pape Abdou Fall ñu ngi dox ci combat boobu noonu te am nañ yaakaar ak waaw pourcentage bu élevé que ne daal combat boobu dina taxaw côté Lac, si Lac la dese.
Waaw. Mais Waaw, mais xam nga combat VIP bi moom ni ñuy waxee, ñoom seen combat warut a métti.
Lac 2 Tapha Tine. Revanche la nag 14 ans après.
Waaw, parce que ñoom ñëpp laalante nañ. Gis nga moo xamal ñoom ñi ci kaw ñëpp xamante nañ nag. Ñoom ñu ci kaw nii.
Kon gars yi wax nii nii nii.
Gars yi ñooy nekk fii di wax nii rek, mais ñoom ñu ci kaw yëpp xamante nañu. Laala nañ, laalewaat, laalewaat. Raar nga ciy dégg ñoom ci ponkali am ku naan nañ ma jox Lac.
Nañ ma jox Lac.
Mosoo ko dégg. Parce que ku ci bëri moom di nga daj lu dëgg, di nga daj dëgg.
En tout cas du ñeexum ñebe moom.
Parce que damay dégg ñu naan ay neexu la bëri la, làmbam day soof ak tàngam sàngam, mais lu ñu bëgg mu ñëw joxe boppam ñu jàpp ko daan ko. Ku ko ci mën te lu ma jaaxal Boucar, Lac boo ko songee fa nga koy fekk. Boo ko songee du daw arrière génn saako yi de. Musul génn saako yi ñu avertir ko ndax génn saako. Musta am.
Si.
Musoo gis avertissement ba nga xam dañ ko song mu daw arrière génn saako yi. Te léegi yow boo dawee song ko fa nga koy fekk.
Nga koy fekk.
Léegi da ngay bëgg moom mu ñëw jaayu sa kaw. Daan la wala nga daan ko, àdduna amee ko.
Léegi boo mënul ci moom dara rek ne lii te pourtant ñu koy jël ñëpp xam nañ nu muy bëree.
Xam nañ li muy bëre.
Papa Sow ba mu koy jël xam na ne Lac nii lay bëree. Te dafa yor làmmiñam wax. Boy Niang la même chose, ba muy jël Lac xam na ne Lac carrément nii lay bëree.
Lii lay bëre.
Eumeu Sène ba muy jël Lac xam na ne carrément Lac nii lay bëree. Te boo mënul ci moom dara taxawaat ci média yi.
Te ñoom ñëpp mu tenir leen en échec.
Waaw, léegi yow nga taxaw ci média yi après ne waaw ni muy bëree ñëpp xam nañ la déggee nii lay bëree. Yow xam ngeen nii lay bëree, boo ñëwee doo am stratégie bopp.
Boo waxee ñu ne day rasu te rasu si bëri la bokk.
Ah déet, man kay lu ma jaaxal mooy yow kuñ ci jàpp nga jéggi saako yi.
Waaw.
Wala bu ñu demee contact 5 minutes 10 minutes, boo ñëwee après taxaw fële ci saako yi taxaw naa ko ñëwal. Léegi keneen ay ñëwaat newaat nañ ma ko jox. Bu la daanee wala mu demee la même chose ngeen ne non non, ñëpp xam nañ ni lay bëree. Mais li nga wax rek, Lac Tapha Tine làmb la.
Loolu daal lu lay daal.
Combat bu jaadu la.
Lac Gris Bordeaux.
Lac Gris Bordeaux aussi.
Lac moom nee na Gris Bordeaux ñemewu ko.
Non, Gris moom amatuma ci yaakaar wax dëgg yàlla.
Lac moom nee na Gris ñemewu ko.
Non, Gris sax man maa ko bëggatul.
Ok.
Bu dëgg neexee rek Gris maa ko bëggatul.
Lac
Gris ba ko Lac di soxla, boobu mu ngi ci digg ndënd, mu ngi fere. Mais nii Gris bu jëlee Lac, bu ko Lac daan amul lu mu koy wàññi, amul fu mu koy yóbbu. Dañu waxante dëgg, da koy boole ci palmarèsam rek.
Ok.
Mais Gris moom fu mu toll nii, ay Sa Thiès, ay Boy Niang, loolu mooy làmb. Gris Bordeaux.
Gris Sa Thiès.
Sérieusement.
Wala Gris Boy Niang.
Gris Boy Niang.
Mais Lac
wala pourquoi pas sax Gris Ama Baldé.
Gris Ama Baldé waaw. Nii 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 moom xam naa bu ko Ama jëloon moom comme que combat royal bi kenn xamagul.
Waaw.
Waaw, bu ko Ama jëloon peut-être.
Waaw, d'accord, Ama mun na ko may chance. Mën na nekk. Mais Gris fu mu toll nii mu noon toog 10 ans amoon ndam wala am ci deux victoires ñi nga daan est-ce que bàyyiwuñ? Ku la laaj nga ne non non, dama bëri ak moom, dama bëri ak moom, dama bëri ak moom. Man sérieusement Lac bu doon jël Gris dama ko daan déedéet, au moins jël ay Tapha Tine, d'accord naa.
Mais Tapha Tine Tapha Tine danger la fi mu toll nii de.
wala ñeneen. Waaw, non, danger la ci ñenn ñi.
Tapha Tine du danger si Lac.
Non, danger la ci ñenn ñi. Kuy entraîné am hygiène de vie amul dara lu nekk danger ci yow.
Le genre di Bawol. Doom day Mapa ah borom reefan man nag Mapa rek laa bëgg a gis doom day Mapa.
Non, champion la.
Waaw.
Tapha champion la. Ak lu xew ak lu mën a xew champion la.
Champion la de.
Ci champion la bokk, ci ndaanaane la bokk. Mais mook Lac bu ñu jëlee bon combat bu jaadu la. Combat bu jaadu la. Làmb ji dañoo war a ñu war a bëri dañ leen war a boole.
Am ñaar xam naa ne ku ko tëggoon benn takku sànn.
Waaw, day jaadu. Nag Tapha Tine day jaadu ci arène nationale bi.
Day jaadu de.
Day jaadu, gis naa nu mu bëre contre Boy Niang. Waaw, gis naa état bu mu andi aussi quoi.
Gis nga Gis nga beneen Tapha Tine.
Gis naa aussi bool bool lu ñu toppee ci ginnaaw. Gis naa beneen Tapha Tine boobu moom Lac dina neex.
Sa xel dal na si 100 %.
Non, saa waay nee nga ma la kuy entraîné matin soir di entraîné guddi comme saa waay di wax. Amul dara looy ragal.
Entraîné guddi nee na Nee na ma moytul ma mbër bi entraîné guddi.
Di entraîné guddi. Moom du gis, moo tax du entraîné guddi. Rek du gis.
Non, day gis de.
Non, du gis.
Day gis de.
Du gis.
Reug Reug kay fi mu toll nii li muy jeex yëpp mooy fu mu gisee Lac de.
Non, Rek du gis wala comme tase géej gi guddi nga daw ndax dafa ñaaw.
Non léegi Non léegi rafet na, non léegi jantal léegi moom nice.
Man rek la daax. Rek dafa ñaaw, man rek la daax. Mais nag bon champion la. Ñu ngi koy ñaanal yoonam. Yàlla ko si yàlla taxaw.
Mook Sa Thiès sa xel dal na si.
Waaw, coolee bëri rek mais Sa Thiès kenn mënu ko ci làmb. Boucar wallaahi Sa Thiès kenn mënu ko ci làmb.
Sa Thiès Reug Reug arbitre tàqali ko rek.
Sa Thiès ba muy bëri ak ay magam boobu mu ngi nekk lu ndaw contact maaro bi fii moom Lac Balla Gaye ci bëri seen biir di wure ñooñu Sa ko doole fuuf. Sa Thiès léegi la rek mais ay morom musul taxaw ak ñoom parce que lu mu doon am la.
Ok.
Day doon contact ñoo xam ne ñoo ko ëpp doole. Te da leen yegg fu sori mu leen ne kii bu amoon ñii lu ñu am ko waxtuñ ko.
Kenn waxatu ko.
Jusque nag day ñëw ci làmb. Xam nga ak ni muy bëree.
Fugam.
Def erreur fugam. Daanu. Sa Thiès ba muy jël Lac Rose wala jël Lac Rose. Làmb boolewu leen woon.
Boolewu leen woon.
Ba muy jël Nees làmb boolewu leen woon.
Ok.
Ba muy jël Siteu làmb boolewu leen woon. Donc nag làmb mu ñu ko bañ a boole ak Reug Reug mu ciy jël Sa Thiès bu jëlee Reug Reug maanaam dañ ko see jox dañ ko see fay kese bu ko jaral.
Mais làmb boole na leen.
Non, coow moo leen boole.
Non, Reug Reug nag mënoo daan guy gi.
Waaw.
Ba pare ñu nga ne Sa Thiès bëgg ko bañ.
Boy Niang ba muy daan guy gi dafa daan guy gi ñëw dal ci Sa Thiès.
Waaw, kon moo tax ma ne la làmb boole na leen.
Waaw, moom laa lay wax.
Waaw.
Boy Niang dafa daan guy gi. Ñëw bëre ak Sa Thiès.
Daan ko.
Waaw.
Waaw.
Reug Reug day daan dafa daan guy gi. Ñëw bëgg am Sa Thiès. Sa Thiès nag nekkul di xaar ka nga xam ne day jug rek ñëw bëre ak moom tamit. Moom it day jéem a xool ci kaw tuuti. Yàlla xam na ne bu jëlee Reug Reug coow moo leen boole. Mais du palmarès du dara.
Reug Reug daanagul de.
Loolu lañ wax.
Te dafa dugg géejawaay duggaat géejawaay.
Reug Reug loolu lañ wax nee nañ daanoogul. Reug Reug comme daan géejawaay.
Daan na fi Elton.
Ak kan?
Daan na fi guy gi.
Ak kan?
Noonu da laa jàppagum.
Waaw, ñooñu nga jàppagum. Ñu daan caaro yi bëri na de.
Non, Lac 2 moom Issa Pouye la daan caaroy.
Nee sum dëkk.
Non, ne Lansar la dëkk suma juum.
Waaw, mais benn la, caaro Lansar benn la. Ñoo def coalition léegi. Gis naa coalition bu ñu def léegi. Reug Reug Clinton daan na ko fii.
Non, loolu sans verdict la.
Sans verdict, lan moo tax mu nekk sans verdict?
Sans verdict la.
Waaw, lu waral mu nekk sans verdict?
En fait, comme li nga wax sànq rek, des fois chute am. Xam nga li am si diggante Non, chute day am.
Chute bu leer la, jox victoire mu dem.
Arbitre di dem visionné wala gars yi nga déposé recours, ñu kase verdict bi, ñu xam ne fii jël amul.
Chute bu leer la, ñu jox Clinton victoire mu ñibbi. Combat sëñ Modou Niang. Sat Ndiarème fii. Reug Reug laaj ko loolu. Moo Clinton sax ñoo bokk koñ.
Mais arbitre moo kasewaat verdict bi.
Kay moo kase, la moo tax mu kase verdict bi?
Parce que dañ jugé ne jël chute amul.
Jël amul.
Waaw, loolu arbitre di jugé.
Waaw, kon baax na. Kon 100 200 verdict la am. Amagul defet.
Amagul defet.
Waaw, baax na.
200 verdict.
Baax na.
Champion la de.
Non, guerrier la, champion la. Champion la.
Yeah.
Mais dinañ tase ci kaw.
Dinañ tase ci kaw.
Dinañ tase ci kaw, ñu ngi koy xaar, mu ngi na yegg ak jàmm.
Bu ngeen jógee si Tapha Tine moom, xam naa du ngeen ko bëggati moom.
Non, làmb moom, pour te dire vrai. Mag ñi booy dañuy ñëw. Nga bëgg ko ak ña nga bañ ko.
Par force. Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Booy dañuy ñëw te da ngay bëri ak ñoom par force. Lu ma nangul mooy champion ku jóge fee rek am ñaari combat rek, ñaari grand combat yu wóor rek. Nee nañ ma jox ci VIP yi.
Mais Reug Reug moom confirmé na place am ci VIP yi moom, sincèrement
Non, d'accord ma Bokar. Lu Balla Gaye daj.
Kan nga Kan nga bëgg Reug Reug bëreel fi mu toll nii?
Balla Gaye dafa jaaxal ay morom. Non, Reug Reug dégg nga wax, peut-être mun na bëre ak Sa Thiès.
Saa yi Reug Reug tey ay adversaire am potentiel tey. Sa Thiès la, Boy Niang, Tapha Tine.
Mais lan moo tax? Waaw, léegi lan moo tax?
Waaw.
Coowu laa mosoo dégg Reug Reug sax may moo comme ne dañ ko jox Tapha Tine. Doo ko dégg de.
Mais non, loolu doxoon nañ ko fi, daa mujjewul sotti rek. Reug Reug bëgg Reug Reug ba nii ni bëgg na.
Doxoon nañ ko, bañ ko fay Bañ ko fay dox, bañ koy dox jaaduwul.
Ba nii nii Reug Reug waaw bëgg Waaw, mais loolu problème bi nag, xam nga tey bëgg na Lac, ngeen ne jaaduwul.
Xam nga jaaduwul nga koy dox du sotti. Waaw.
Kon kan lay bëgg, kan lay bëreel keneen?
Moom laa lay wax, moo tax ma ne la peut-être Sa Thiès mën na ko may chance.
Waaw, kon ñoom ñaar combat la.
Peut-être Sa Thiès mën na ko may chance, wala mu jël Malick Niang, Malick Niang may ko chance, wala Forza. Ay Reug Reug Forza làmb la.
Làmb la.
Reug Reug Malick Niang làmb la.
Combat la.
Léegi pourquoi pas Sénégalais du ñu waxtu loolu? Da ngay daan tey laa la wax, gars yi yor seen micro ne Reug Reug diw, Reug Reug diw, loolu jaaduwul. Gis nga génération boobu ngay tudd. Seen morom ñoom dañoo bëri seen biir rayante. Lac ba muy dugg ci kalaaf, bokku si woon. Dañoo def ñaari poule yi ba pare am benn mbër bu bàyyi. Ñu woo ko ne ko kaay.
Ñu dugal ko.
Luñ ko fay dafa ne moom luñ ko fay baax na, mu dugg. Prouvé fa. Génn daan ay moromam, daan ay magam, ay magam may ko chance mu daan leen.
Mu daan leen.
Te chance boobu sax moom da ko maanaam may ñu ko chance, dañoo xam ne ñaari ñoo fi gën a të. Ñun nañ ko jël boobu moom Balla Gaye ñoo gën a të ci làmb, Tapha Gueye may leen chance. Ñu saisir chance bi. Yékini defaat la même chose, mayaat ko chance bu bëri ak moom.
Mu bëri ak moom.
Te boo xoolee ay morom yëpp kenn daanu ko ci. Donc daa am dafa am parcours, daa am fa nga xam da nga fay jaar. Gis nga am étape yoo xam ne boo ko tëbee day feeñ. Yàlla xam na ne boo ko tëbee mu feeñ.
Mu feeñ.
Waaw.
Maa ngi lay bëgge.
Di delloo ziar bu baax a baax, Boucar.
Di la naan li ngay tàggatoo rek.
Waaw, di rafetlu émission bi. Seen liggéey rafet na, macha Allah, ñu ngi seetaan Lutte TV. Di nuyuwaale Lamine. Di leen ziar Beuz, di leen ziar yéen ñëpp. Di wax ne liggéey bi rafet na. Di santaat di gërëm nag. Bon, xam nga làmb moom dafa metti. Aussi boo toogee ci plateau, da nga am émission yu mel ni da ngay profité remercier entourage bi yëpp. Azou, Père Ali, Tons, Alaaji Gueye, Dof, Ibro Italie, Salam kii Salam, Alioune Seye 2. Kenn du moom.
Doom lay lakk.
Doom day la de guerre. Ron coach kenn du moom. Mamor di ziar ñëpp. Di ziar staff Lac de Guiers bi yëpp. Yéen wax ne bon, àdduna moom nii la. Coowu làmb tamit nii lay demee. Perturbé wuñ ci benn yoon nag, jaaxaluñ ci benn yoon. Ndax miis nañ ko. Ku bëgg a bëre rek da ngay andi coow, xas wax pour nga ñëw bëre. Munoo xas nit ki ne mënul bëre, xamul dara, ba pare ngeen nañ ma ko jox.
Nañ ma ko jox, dëgg la.
Adversaire da nga koy valoriser pour boo ko daanee ëllëg ñu xam ne daan nga champion. Xam nañ ne lii muy def nii yëpp bëgg a bëre la rek. Mais bëgg a bëre taxul a bëre. Di sant ñëpp, xam nañ champion mu ngi ci lu mu war a nekk. Mi ngi entraîné, ku ko bëgg a daan, da ngay def ni muy def.
Di entraîné.
Di yeew fajar di entraîné. Téye sa tànk. Di santaat waa fiñ mi ñëpp. Di ziar waa Kafe ga, teg nuyoo bi ci loxo Dodo ak Babacar. Nuyu waa bureau ba, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Papis Ndiaye ak Naar Sila, di leen ziar ñoom ñëpp. Jaajëf.
Maa ngi lay bëggee, di bëggee ñëpp rek, sama gaay ah, Moussa la woon, Moussa Daf, doom ndey Lac 2 ah, di ko bëggee rek, di ko ziar, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.
Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs.
Francs. Loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.